1h di benn waxtu jot ca kaso bu Cap Manuel ak ca kaso bu Rebeuss, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, bàyyi gi ni bàyyi nit ñi di wëy ba léegi waral ba kar booru kaso bu Rebeuss fees dell ki nit ñuy xaar seen mbokk génn. Ñaan nit jot leen bàyyi tey ci suba. Reportage Mamadou Sy ci biir xibaar yi. Waa Forum du Justiciable yëkkati seen kaddu di ñaan ñu boole si maître Moussa Diop. Mu fekk jamono jooju nit ñi tey ca kaso bu Ziguinchor tàmbale xiifal tey ngir naqarlu te bu yàgg bi leen di téye te attewuñ leen. Ñoom nag bokkuñu ci nit ñu war a bàyyi. Xalifu Ndiassane di woote jàmm ak dal ci réew mi, ñaan na ñëpp ñuy jéggale ak di jëlale, rawatina njiitu réew mi. Mbeddu Ndakaar yi tàmbalee salte ak i jukki mbalit, sa borom camion mbalit yi ñoo gaare seeni oto ndax bor bu leen nguur gi yoreel toll si 10 milliards ak 4. Liggéeykatu maire yi di wéyal seen yëngu-yëngal, ay morceau yu xonq la ñu xëy tey laata grève 3 fan lu ko dale suba ci talaata ji. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi laata ñuy jeexale gis-gis. Ñuy waxtaane tey processus électoral bi di wàccaayu wote yi ak dogal bi Conseil constitutionnel joxe, ndax dañoo war a tàmbaliwaat lépp wala dañoo war a yeggali mbir yi? Tontu li ci biir gis-gis lay doon. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay fan fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak i jëy yu xew ca Ziguinchor. Benn bi nag di benn xale bu góor boo xam te ne ren la am bac. Moom nag dafa daal di lapp ci fleuve Casamance bi fa tolloog dëkk bi di Gumel. Ci xibaar moom moomu nag dafa doon sangu gan gannaaw ba nu joué football ba noppi. Néewam sax mujj nañ ko gis sànq ci suba gi. Dañ ci déglu kenn ci ay mbokkam, maam Cheikh Wade, ci micro Lamine Ba.
Métti na torop ndax xale bu ndaw la. Waaw, xale bu ndaw fii lañ toog mu tàggu ma, mu ne ma dafay dem fubali. Ci biir fubal bi ñu pare fubal, ñu dem géej moo ak moromam yi. Ay 18 heures moins ma ñëw fii, ñu woo ma, ñu naan ma ah, Tony dafa des ci géej. Waaw, noonu laa ko yëgee, ma daw dem foofu toog xaar sapeur yi def lu ñuy def ba pare, mais finalement ils n'ont pas retrouvé le corps. Nee na ñu xaar ba suba pour xool, pour avoir plus d'informations quoi. Waaw, lu ñu bett la trop, lu ñu bett la ba pare métti nañu parce que xale bu ndaw la, il a l'avenir devant lui. Kon nag lii su amee moom, waaw, métti na trop quoi, métti na de. Bilaay métti na ba ci kanam Yàlla moom. Waaw, mais nañu nangu ndogal, bàyyi leen ci loxo Yàlla quoi. Waaw, ndax fu mu toll nii moom mënatuñu wax ba mu dellu si. Non, lii moom mënu ma ko xalaatoon ci moom te ah, parce que bu mu taxawee ne ma damay dem Gëtza, mu branché portable am sama néeg ne ma maay dem Gëtza. Ah, man foogoon naa dina dem ñëw. Ah, kon bu demee nag ñëwul, ah, dina ma jaaxal de, dina ma jaaxal trop. Waaw, bett na ma trop daal, mais maa ngi dolli sant Yàlla bu baax. Du lu ñi ñi yaakaar, lu ñu ñi li yaakaar ci xale bu ndaw. Waaw, waroon na gën a dund lu ëpp lii ne quoi, mais tam Yàlla ak dogal, Yàlla ak dogalam rek. Bu ñëwee rek mun ñu si dara quoi.
Yàlla ak dogalam bu ñëwee rek mënuñu ci dara, di kàddu yu maam Cheikh Wade, di mbokk ci xale bu góor boobu nga xamante ne dafa lapp ca dexu Casamance bi. Beneen i jee tam ca Ziguinchor, di benn jàngalekat bu accidenté, woto moo ko fel mu daal di faatu. Moom jàngalekat boobu école privée la nekkoon. Moom nag yeneen ndaw la oto ba fekk fa ñu nekkoon di naan ataaya ci benn buntu kër, ci la nekk dal seen kaw ba mu ñàkk bakkanam, moom jàngalekat boobu. Yeneen ñaari nit jëlañ ci ay gaañu gaañu. Ki doon dawal woto ba daan nañ koy teg loxo. Police def lu ñu mel gannaaw enquête mi ngi ci ubbi. Dañuy des foofu la cax ca diwaanu Ziguinchor, wax nag ci ay nit ñu ñu denc ca kaso bu Ziguinchor, toll ci 70 nit. Ñoom nag tàmbali leen xiifal tey jii. Bokk na ci ñoom sax ay nit ñoo xam te ne coowal politique moo waral ñu jàpp leen. Li ñuy nag naqarlu mooy tey gu yàgg li tey kenn attewu leen, waaye tamit bëgg ñu xoolaat ana yéen tey leen tey foofule. Ñoom nag nee nañ dañu dem ba sës ci xeex boobu nga xam te ne sumb nañ ko tey ci Lamine Baax.
Toll nañ ci xayma, buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne taataan nañ ko, 70 nit ñi nga xam ne jamono ji ñoo ngi leen téye ci maison d'arrêt de correction bu Ziguinchor. Tàmbali nañu li nga xam ne moo di ab xiifal. Ci ñi nga xam ne soobu nañ ci xiifal boobee nag, ñu ngi xamal ne am na ñoo xam ne ñoo ngi leen di woowee ay détenus politique, waaye beneen pàcc ba doon ñi nga xam ne dañ leen fa téye ndax yeneen i mbir. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan nag, bokk na ci li ñuy ñaawlu mooy téye bu yàgg bi nga xam ne dañ koy def ci biir kaso bi te duñ leen attee. Nee nañ nag loolu bokk na ci li ko gën a waral mooy lu ñuy néew di amal li nga xam ne moo di ay chambre criminelle ak li nga xam ne moo di chambre correctionnelle, te dossiers yi nekk ci instruction bari fi loolu. Ci xayma nee nañu ci at bi ñaari chambre criminelle donc la ñuy amal.
Loolu doon li nga xam nag dafa yéex loolu buñ sukkandikoo ci dossier yi bëri nga xam ne jamono ji ñoo ngi tegee ci table juge d'instruction. Ñi tàmbali xiifal boobee bokk na ci li ñuy ŋàññ anam yi nga xam ne noonu lañ nekkee ci biir kaso bi. Loolu doon revendication bi nga xam ne daanaka saa suñu amalee xiifal ci biir kaso bi, dañuy faral di ko teg ci kaw table bi. Détenu yi Ziguinchor tàmbali grève de la faim boobee ci jamono ji nga xam ne nag ña ngay bàyyi détenu politique yu bëri fa nga xam nag moo di Dakar. Waaye ci Ziguinchor, manifestant yi nga xam ne téyewoon nañ leen ci émeute yu juin yi weesu ba léegi kenn waxul ci seeni mbir. Ba jamono ji ñu àdduna nag, yëguñu ne am na kenn ki nga xam ne yóbbu nañ ko ca infirmerie mu laaleeg li nga xam ne moo di xiifal bi détenu yi tàmbali. Waaye nag ci beneen pàcc, ñoo ngi yeewal ne am na ay tractation yi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono ji ngir fexe ba détenu yooyee dàqal li nga xam ne moo di xiifal bu ñu tàmbali te ci suba. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, wax nga ko fii ci Ndakaaru nag, yenn ci manifestant tàmbali neen di leen di bàyyi àjjuma ba léegi, waral sax ba fan yi kaso bu Rëbës wet ga nag day xumb lool, nit yu bëri di ñëw ngir xool ndax seen mbokk génn na ak bu génn ñu daal di ànd ak moom. Tey ceeg suba bi ñu fa demee, am na ñaar ñoo xam te ne bàyyi na leen, ñeneen ñoo xam te ne dañ leen bàyyi woon ñëw tamit di jëli seen bagage yi ñu fa bàyyi woon. Reportage Mamadou Sy.
Ci buntu Rëbës, mbokk wayjur ñu ngi xaar ngir rek ñu mën a gis seeni doom. Pape Diène Paye moom mii di retraité, aljuma ba léegi mu ngi dundee yaakaar gisaat doomam bu ñu jàppoon 6 weer ngi ni.
Bu ñu atelier mu taxaw nii ñu jël ko. Non, moo koy situation moom métti na trop, parce que yow boo waree jug sax pour boo waree jug pour yóbbul ko dara, foog nga dajalaat fu ne nga dugg ci ko xam ne retraité la. Waaw, boobu dafa xaw a doy waar. Waaw, boobu leen ñu nekk si ay problèmes yoo xam ni ay jafe-jafe yu métti yoo xam ni.
Gazette Diop nekk waajur benn ci ay détenu, moom mi mu ngi wéy di xaar benn at a ngi nii doomam nekk ci prison, moom mi toog lu jóge lool prison bi di ñaan.
Man 7 heures laa fi ñëw chaque jour, su ma ñëw dama ñëw boobu ba léegi gis ñu xale bi. Day woote bu mu dugaloon ndékki mu dañ may bàyyi midi, saa ñu ñëwee xëy suba ñëw toog fii ne ñu firi ñu boo ñëw ñëwee fi ñuy toog ba guddi dem ñibbi, fi ñuy toog ba minuit.
Ci buntu Rëbës, ñenn ci ñi ñu jàppoon daal di fay ñëwaat ngir rek ñu mën a jël seeni bagage. Ci jamono bu ñuy génn, amuñu woon jot def lu nu mel. Jean bokk ci ñoom.
Sama téléphone ak sama pièce d'identité moom moo des foofu quoi, moom la jaasite. Waaw, boobu sama yére kese la yoroon. Xaw naa métti, xaw naa mais affaire góor la quoi.
Aljuma ba léegi buntu Rëbës fees del ak ay nit ñi fa nekk nag di dundee yaakaar. Laata ñuy jóge ci Rëbës, ñaari détenu kese la ñu bàyyi woon.
Mamadou Sy, mbootaay gi ëmb njaboot ñi ñuy jàpp ndax coowal politique yi di rafetlu bàyyi ngeen yi bàyyi, waaye nag nee neen des na lu bëri ñoo xam te ni ñu ngi ci kaso yi. Nee neen fi mu tollagum lu ëpp 300 nit jot nañ leen bàyyi, teewul am na ñu des ba léegi. Dañ ci déglu njiitu kuréel googu ëmb ñi nga xam te ne ñooy ñu jàpp ndax coowal politique, li si Sané ci jokkoom ak Salimata Aw.
Yàlla mi nga xamante ne dara tewu ko, mu dogal ñu dem ba tey jii ñi nga xamante ni ñoo yore réew mi, surtout muy président Macky Sall, mu joxe ndigal ne nañ leen bàyyi. Boobu ba léegi nii ñu nekk ci bàyyi boobu. Ci biñ leen di jàpp nag, tollu woon nañu ci lu ëpp 1000 ndaw, demoon na ba tey jege 2000 ndaw. Ñu ngi doon bàyyi waaye ñu ngi doon dugal. Waaw, léegi nag bi dogal bi wàccee boobu ba léegi nii, gis nañ ne ñu ngi bàyyi ay ndaw. Lim bi mu ngi war a mën a toll ci léegi nii ci ay à peu près ay 300 et quelques. Chiffre exact bi awuma ko parce que nekkuma au cœur du processus. Waaw, donc mën nañu jàpp ne ci ñun information yi nga xamante ne am nañ ko, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy seen njaboot, lim bi mu ngi war a toll ci ay 300 yu tegal tuuti. Waaw, foofu la ñu toll. Ñu jàpp ne loolu lu ñu yéex a def la, waaye nag il n'est jamais trop tard pour mieux faire. Bu ñu sañoon nag ñu gën koo accélérer te kenn bañ fa des, ñoom ñëpp. Waaw, ndax li génnee kii rek mooy génnee ñëpp, ndax li dugaloon ñii moo dugaloon ñëpp. Kon nag li génnee ñii na génne ñi ci des ñëpp, kenn bañ fa des, parce que amatuñu benn prétexte bu ñu téyee doomu jàmbur ci biir kaso bi. Lii daal mooy situation actuelle bi.
Mu nekkoon li si Sané jiite mbootaay gemb nit ñi ñu jàpp ci coowal politique. Ci jamono jooju nag, kuréel gii di saytu àq ak yelleefu doomu aadama di Forum du Justiciable, ñoom nag di sàkku yërmande pour maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop di avocat jiite parti bi di AG Jotna, nekk ci kaso bi boobaak léegi. Nee na nag war nañ ko ci mën a boole daal di dawal yërmande, bàyyi ko mu Génn dañuy déglu njiitu Forum du Justiciable, Babacar Ba.
Jamono ji, wax dëgg Yàlla, dañu nekk di ci benn réconciliation nationale, dañu nekk ci li ñuy wax décrispation de l'espace politique. Ba tax na am na ay nit ñu bëri ñoo xam ni dañ leen téye woon kaso, ñu ngi leen di bàyyi. Mu nekk nag lu ñuy rafetlu, mu nekk wax dëgg Yàlla loo xam ne ñun dañ koy rafetlu. Moo tax aussi ñuy profité di ñaan njekk, di demander clémence ñi nga xam tey ñoom ñooy les autorités judiciaires, ñu bàyyi ki nga xam tey moom mooy maître Moussa Diop et nekkoon candidat à la candidature à l'élection présidentielle, parce que dañ jàpp que ni mesures yooyu maître Moussa Diop war nañ ci mën a bénéficier wu, parce que aussi ku waxal dëgg rek te wax Yàlla tax, maître Moussa Diop kenn mësu ko dégg ci coow. C'est un homme qui n'est pas violent, c'est un homme de paix. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku correct. Donc je pense que tey kooku également war nañ ko jox une seconde chance, mu mën a bénéficier wu ci li nga xam te mooy mesures yooyu. Loolu nag dañuy ñaan njekk rek et je pense que c'est une demande de clémence la ñuy solliciter, parce que jàpp nañ que ni ki nga xam tey mooy maître Moussa Diop, wax dëgg Yàlla, war nañ ko mën a jéggal mu delluwaat fa nga xam tey moom mooy këram ca njabootam.
Nekkoon Babacar Ba, njiitu kuréel gi di Forum du Justiciable. Ci fàttali, maître Moussa Diop, weer décembre léegi mi ngi ci kaso bi. Liñ koy toppee di xotti war ma njiitu réew mi, siiwal xibaar yu dëgguwul, naka noonu tam jëf-jëf yoo xam te ne mën na yëngal réew mi. Moom nag ñu jàppoon ko gannaaw ay kàddu yi mu yëkkati woon ci mbirum jama bu mu ne dafa feeñ ci bët gànnaaru réew mi. Une heure tegal 14 minute ca HLM, Waagu Ñaay ak Ñaaxi Tali.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu politique ak kuréel gi di F25, Front des candidats pour l'élection du 25 février. Ñoom nag li ñu bëgg mooy li nga xamante ne moom la ñu taxaw fi ñu toll ci processus électoral bi, ñu daal di koy wéyal. Woote bi nag am ak 20 candidat yoo xamante ne ñoom la Conseil constitutionnel santaane ñu daal di wéyal woote yi ak ñoom. Waaye ci jamono jooju nag, ñeneen di beneen front boo xamante ne dafa mun PDS ak ñu ñu àndal, ñoom li ñu sàkku moo di ne processus électoral bi, wàccaayu woote yëpp ñu daal di koy neenal, tàmbaliwaat ko. Nafissatou Sylla.
Communiqué bu FC 25 di candidat yi nga xamante ne moom la ñu jàppoon ngir ñu amal élection présidentielle bi, bëgg firnde lu leer, jàpp ni processus électoral bi dañu ko war a yeggali te président de la République moom moo war a organiser bile élection laata mandaam di jeex. Déthié Fall di kenn ci signataire communiqué bi ne loolu lu mu gën a gaaw rek xeeb nañ ko.
Ñu fàtte le président Macky Sall, ginnaaw bi ñu gisee ni depuis boobu deful benn jéego yu war a mën a tax ni ñu jàpp ni mi ngi ci li conseil wax, day baax ñu fàttali ko ni lii la conseil bi wax et que mu jël disposition yi war pour mën a organiser élection yooyu. Et comme ñun ay républicain la, ñu gëm constitution bi, moo tax ñu ni daanu alerter opinion nationale ak internationale ci lenteur yi président Macky Sall nekk di def pour mu mën a respecter organisation élection yi ak passation de pouvoir bi avant le 2 avril, avant donc mandat wam di jeex.
Collectif bi nag li mu wax leer na: président de la République dafa war a yee mbokk dogalu Conseil constitutionnel.
Ndaxte conseil wax na très clairement ci considérant 14 que élection yi kenn mënu ko organiser ginnaaw mandat présidentiel fi ñu jeexee. Wax ju leer nag day ànd ak jëf ju leer.
Yee mbokk dogalu Conseil constitutionnel boobee la waa Parti démocratique sénégalais jàpp, ñoom ñuy wax ci kàddu candidat yi ñu spolié. Waaye moom li mu gis mooy ni processus bi yépp la ñu war a neenal, daal di koy tàmbaliwaat. Mayoro Faye.
Conseil constitutionnel dafa bàyyi xel ne code électoral mi ngi fi, moo ñu tënk. Constitution de la République, constitution du Sénégal mi ngi fi, moo ñu tënk, ndax moom ci constitution la jaar ba niilal décret bi président jëloon ak loi bi nga xam ne Assemblée nationale moom moo ko wote woon. Ñun dañu jàpp ne ba loolu amee, Conseil constitutionnel dafa acté waale clairement que ne le report bu élection 2025 bi mooy waral dañuy reprendre intégralement le processus électoral. Ñun loolu moo ci suñu gis. Ñun ñëpp dañ ñoo delloo ca point de départ. Li ci des mooy ñu engagé ay waxtaan. Newul jooni jooni, newul da ngeen di xeex tey, newul da ngeen di bëri tey.
Lu aju nag ci communiqué bu candidat yu ñu retenir, Mayoro Faye ne ci seen droit la ñu nekk ñoom.
Xam nga ñooñu itam, wax dëgg Yàlla, ku ne leen li ñuy kaas amuñu droit kaas ka, yaa ngi leen di tooñ. Que ñoom itam dañoo jaar ci processus boo xam ne mayoon nañ leen ne dañuy bokk, mais processus boobu dafa yàqu. Processus bi nag bu yàqoo, loola kenn mënu ci dara, mais présidentielle boobu mënatul am. Jiitu réew mi obligatoirement acte bi mën a jël mooy décret convoquant le corps électoral, te bu ko jëlee, ça veut dire que le processus électoral dafay reprendre.
Fii ñu toll ni nag, lépp ngi ci loxo président de la République, moom mi war a organiser yile élection ci les meilleurs délais. Baat yooyee nag mel na ni ñu bëri dañ ciy waroo.
Nafissatou Sylla des ci élection yooyu ak communiqué bi nga xam te ne Assemblée nationale génne na ko démb, di ŋàññi Conseil constitutionnel gannaaw ndëkkal biñ ci joxe. Yenn ci député yi nag, ñoom ànduñu ci kàddu yi nga xam te ne moo nekk ci communiqué boobu Assemblée nationale génne. Ne nag ñoom waa Yewwi, seeni député yi ñaawlu mbir moomu, ne nag loolu nekk na loo xam te ne dafa nekk kàddu yu doy waar jëmale ko ci Conseil constitutionnel, te loolu ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Boubacar Dieng.
Ayib Daffé gisul boppam ci communiqué bi nga xam ni pencum ndaw réew mi génne na ko, mu aajo ko ni ñu ko bindee ak li nga xam ne moo nekk ci biir. Député bi fare ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi jàpp ni nag ñi xaatim bile bataaxal seen xam-xam ci wàllum yoon ak politique soriwut.
Askan wi moo ko wote en 2001 et en 2016, parce que constitution 2001 nañu nekk ba léegi. Askan woowu nag moo sut Assemblée nationale, parce que suñu naan pouvoir constituant dafa am ñaar: pouvoir constituant originaire mooy askan wi, le peuple sénégalais, ñoom ñoo souverain, ak le pouvoir constituant dérivé nga xam ne mooy Assemblée nationale. Pouvoir constituant originaire nag moo sut pouvoir constituant dérivé. Beneen bi, ñu ne dañu remettre en cause pouvoir Assemblée nationale. Donc loolu tamit damay yaakaar ni du dëgg, parce que kenn remettrul en cause dara. Lépp lu Conseil constitutionnel daf ko dafa sukkandiku ci constitution bi ak suñu règlement intérieur.
Moom mi nga xam ne moo jiite commission de délégation di saytu lépp lu aju wokk application loi yi ñu jote voté, jàpp ni nag bi lépp communiqué amul benn organe bu Assemblée nationale boo xam ni yëgal nañ la ko, te itam li baaxul ci xar kanamu pencum ndaw réew mi.
Fekkee ni président moo ko signé, président waru ko signé, parce que président waru jël position ci débat yi. Su jëlee position ci débat yi rek, day dem ni dafa bokk groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar wala de bokk beneen groupe parlementaire wala xalaatu boppam la. Su fekkee bureau bi la, gisuñu bureau bi fan la réunir, te bureau bi amul mandat pour signer communiqué yooyu. Su fekkee conférence des présidents, man ci laa bokk, kenn woowuñu, te conférence des présidents amul mandat pour signer communiqué yu mel nii. Donc xamuñu kan moo ko signé.
Ayib Daffé jàpp ni itam communiqué Assemblée nationale bi dafay wane nag lii di dérive institutionnelle, waaye itam nit ñi ko bind li ñu ci jublu moo di dox ci xelu askan wi, jëfandikoo Assemblée nationale ci seeni intérêt yi bopp.
Boubacar Dieng. Ñu fàttali ne communiqué boobu Assemblée nationale génne nag, ki nga xam te ne mooy Abdoulaye Wilane, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, moom xam na ne ànd ci ñaawlu ko. Naka noonu tam docteur Malick Diop, kii di Abdou Mbow di bi président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ne communiqué boobu ñoom ñoo ko def jaarale ko ci président bu Assemblée nationale Amadou Mame Diop. Coow li am ci réew mi tax sax ba ki nga xam te ne mooy Khalifa Ndiassane, Cheikh Sidi Mokhtar Kounta, di woote jàmm ak dal, muy woo ñëpp nag ci ñiy jéggale di jëlale, waaye itam ñu waxtaan su ko defee gindee ko am. Cheikh Anta Diop.
Kilifa diine yi am nañu responsabilité, war nañoo taxaw wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku jamono yi ci réew mi lu jëm ci wàllu politique. Kàddu yooyee le porte-parole xalif général bu Ndiassane rotal di Cheikh bu Khalifa Kounta.
Ndax toujours dañ naan sëriñ si nañu wax, sëriñ si nañu wax. Njaasaan nag, ku ne xam na ni Cheikh bu Mohamed Kounta, il est mystérieuse. Lu nekk daka daan faje cell ak allahuma. Moo waral résultat yu baree bari am, ndax depuis 1883 mu sanc Njaasaan ba 1914, crise yu bari jaar nañ ci kanamam, waaye bu nekk rek am na ci solution bu mu apporté. Foofu nag la Cheikh bu Sidi Mokhtar toll.
Moom mii day nee na xalif général bu Ndiassane di maam Cheikh Sidi Mokhtar Kounta mi ngi fàttalu ndaw ñi ak waa Sénégal, xam na ne république bi ñun ñëpp a ko bokk.
Te bëgg na république bi am jàmm, am na lu mu yéene république bi, ndax républicain la. Yàlla am na jaam yoo xam ne lu ñu bëgg Yàlla bëgg ko, te kooku si la Cheikh bu Sidi Mokhtar bokk. Ndax taxawaayu républicain mooy ki xam li ñu ko dénk, mu téye ko avec responsabilité. Mi ngi tegu ci kaw njaboot gi, mi ngi tegu ci kaw république bi.
Mamadou Gueye di préfet bu Tivaouane moom it yokk si ne jamono yi de kilifa diine yëpp war nañoo ñaanal réew mi ndax mu am jàmm.
Ñaanu xaas nag ngeen def ko ci réew mi, ndax jàmm rek lañ ci bëgg, jàmm ju yaatu ba lépp luy fitna Yàlla faxas ko ci, Yàlla raxas xol yi ba may ñu dal.
Ci Njaasaan lu diggante 23 ak 24 ci weeru février bi amal ay wàccee kaamil, ay ñaan ngir réew mi am dal ak jàmm. Te it dinañ fàttaliku jaar-jaaru ak jëfu maam Cheikh bu Mohamed Kounta mi nga xamante ne moom moo sanc Njaasaan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci génnuk àdduna soxna si kenn ci ñaari gendarme yi réeroon, di soxna sa Didier Badji. Moom Daba Badji tey nag la génn àdduna ca réewum France. Soxna soo sax jotoon na yëkkati kaddu gannaaw bi borom këram réeré, kenn gis ko woon ba fii, di sàkk ñu leeral mbir mi. Néewu nag Fulbert Sambou la ñu jotoon a gis, waaye kii di Didier Badji moom ba fii nii amuñu benn xibaar ci lu ñeel ay mbiram.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci université Gaston Berger bu Ndar. Foofu nag ba léegi njàng amu fa. Étudiants yi wéy di ñaawlu faatuk seen morom bi di Alpha Yero Tunkara, nga xam te ne dafa faatu, ñu daal di koy faat ci fitna ya fa amoon ajuma bale ñu weesu, da di koy boromam. Syndicat liggéeykat ya fa nekk nag yëkkati seen kàddu, ñoom di ñaawlu taxawaayu étudiants yi. Li ñu bëgg daal mooy ñu daal di tàmbaliwaat liggéey bi, étudiants yi tàmbaliwaat tam di jàng. Dañuy déglu Ahmed Diallo wax ci turu syndicat liggéeykat yu ya fa nekk. Dañ koy déglu moom Ahmed Diallo, syndicat travailleur établissement universitaire bu Sénégal, ci ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Lii fi am nag tey jii, lu ñu naqarlu nag la ba ci kanamu Yàlla, te loolu ànduñu seeg ñoom. Voilà, ànduñu seeg ñoom, waaye combat bu ñu mënte def ci xeex wàllu injustice bi fi am ak ñaawlu ci xale bi ni ñu ko reyee, loolu yëpp ñun dañu ànd ak ñoom. Waaye kantaa tëj suñuy bureau, loolu àndu seeg ñoom. Waaye ñun tamit dañuy naqarlu aussi tamit li nga xamante ni comportement wu étudiants yi ci li nga xamante ni tëj nañ ko suñuy, ñaan nañu tëj suñu bureau yi, te it def ci ay menaces yi nga xamante ni moo di képp koo xamante ni daal xëy nga la la ci mën a fekk, loolu sa bopp la. Donc loolu aussi tamit dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, ndax administration dafa war a continuer, kenn warul mën a banque loxo ne takk kat, te ñoom administration bi bokkuñu ci. Donc ñoom la coordination na jël la mu moom, bàyyi ñoog ñun lanu moom.
Mu nekkoon Ahmed Diallo doon wax ci turu liggéeykat yi nekk ca université yi. Wax ci liggéeykat yi nekk ci mbalit mi, rawatina nag ñi nga xam te ne ñooy borom camion yi, tàmbali tey ab grève ngir sàkku ci nguur gi mu fay leen boru 14 milliards yu mu leen yoreel. Waral sax ba jamono ji mbedd Ndakaar yi tàmbali ni xus ak mbalit, sa askan wi di méttit lu mbir mi mel. Reportage yu mu Kalsoni.
Yacine Ndiaye ngi fomp ka bale buntu magasin bi. Ndaw si ngi dëkke ci gox bi, dafa nemmeeku ni tey jii mbalit mi dafa bari lool ci tali bi.
Seetlu naa ko kay, koñ yi yëpp a salte, wax dëgg si Yàlla. Te bu tilimee nii, ñun ñuy defar ñooy gën a sonn sax. Waa nguur gi daal nañ leen di jàppale, di leen fay seen xaalis, wax dëgg si Yàlla, ndax ñoom it ñuy mën di defar koñ yi, parce que ñoom bu ñu gërëfee rek koñ yi day salte te mbalit bi day xeeñ ba si biir kër yi.
Léegi ñoo ngi fii ci rue 37, ñu gis kii di Ndeye Ndiaye mu nekk ci buntu këram, moom it di nettoyer. Mu ñu xamal ne tey ci suba si dafa obligé rek génnee mbalit mi teg ko ci bopp koñ bi ngir rek mu sori buntu këram gi. Mu ñu xamal ni xet ba ciy génn doy na waar lool.
Mbalit yi moom arrangé wu ñu moom, di ko teg ci buntu kër yeeg yooyu, te xet bu bon bi ñuy nooyi tamit arrangé wu ñu, feebar yi bëri na ak yooyu. Mu jàppale ñu nag, wax dëgg Yàlla, oto bi moom muy ñëw moom toujours moom dañuy tuura suñu mbalit yi moom. Dëgg la moom, da koy yàq moom, ndax bu fi nekkee xale yi mën nañu fuba di ko tas ci mbedd beeg yooyu, weñ yeeg yëpp, rafetalu ñu ko moom.
Tey ci suba si camion yi nga xamante ni ñoom ñooy at mbalit mee ko yóbbu, ñoom ñoo amal ab grève bu amul àpp. Li ñuy laaj rek bokk na seen bor bi nga xamante ni toll na ci 14 milliards ci suñuy koppar.
Yeneen yi liggéeykat di ñu nekk ci maire yi, ñoom tamit tàmbaliwaat yëngu-yëngal ngir sàkku ci nguur gi mu daal di jox koppar yi mu waral ak ñoom gannaaw bi ñu yokkee payoor yi. Tey jii morso yu xonk la ñu xëyee, suba la ñuy amal grève 3 fan. Dañ ñu ngi doon daje sànq ci suba gi ca Pikine. Dañuy déglu Ndiaga Diop, secrétaire général union régionale syndicat travail collectivité locale, ay kàddoom ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Ni ñu koy defee nii fii ci Pikine, takk ay brassard rouge, noonu lañ koy defee ci commune ak conseil départemental du Sénégal yëpp. Ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci 18 mois, 18 weer yoo xam ne ni ñu ngi ci grève. Arrêté woon nañ fi grève bi parce que dafa am ay kilifa yu mag yu ñu waxoon ne dinañ jël en charge suñu préoccupation pour ñi nga xam ne dinañu signer acte bi nga xam ne moom mooy fay revalorisation bi. Mais boobu ba léegi gisuñu dara. Moo tax ñu ne dinañ ko reprendre, dinañ reprendre grève. Commencé nañ ko depuis 72 heures la semaine dernière, ñu defaat 96 heures encore, on a remis 96 heures. C'est sûr que semaine prochaine wala semaine yi si topp dinañ corser la lutte, yóbbu ko 120 heures. Kon dañ ne trop c'est trop. Dilatoire bi nga xam ne moom la état bi di def dafa doy. Wax dëgg Yàlla, ñu ne muñ nañu ba suñu muyukaay jeex. Kon ñu ngi interpeller directement le président de la République que mu saafara lii pour que ñu dellu si jàmm, wala ëllëg lu mu gis rek ñun la. Balaa njaaxum di am, parce que ñun bu ñu jógee kat, c'est sûr que ne dinañu dugg ci mbedd yi, dinañ taal ay pneu, dinañ tëj armeel yi, dinañ def loo xam ne nii.
RFM bitim réew.
Si kon ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Situation bi ci sous région bi, Afrique sowu jant, ñu koy waxtaanee ci ndaje boo xam te ne CEDEAO woote na ko ci semaine bi.
Bu ñu sukkandikoo ci RFI, ndaje mi samedi gi ñu dëgmal lay doon ca Abuja. Mi am nag gannaaw bi Mali, Burkina Faso ak Niger taxawale AES, Alliance des États du Sahel, génn itam ca CEDEAO. Abdoulaye Ndour.
Génnub réew Mali, Niger ak Burkina Faso ca CEDEAO waral ba kuréel googe woote ab sommet extraordinaire ca Abuja. Njiiti réew yooyu bokk ci CEDEAO nara waxtaanee njariñ wala yàqu-yàqu yi nga xamante ne génnub ñett dëkk yooye ci CEDEAO andi na. Bu ñu sukkandikoo ci ab source bu jege loolu waa CEDEAO, yéeneb ndaje boobee mooy fexe ba ñett dëkk yooye des ci biir organisation bile. Loolu waral ba ponk buñ nar a njëkk a waxtaanee mooy daan yi nga xamante ne waa CEDEAO daanoon nañ ko réew Niger. Ba tax na nag ay njiitu réew yu bari, ku ci mel ni Togolais bii di Faure Gnassingbé, di ñaan ñu teggi daan yooyee ñu tegoon na ci réew Niger. Beneen ponk bañ nar a waxtaane dellu ci situation réewu Sénégal miy jànkoonteel ab crise politique.
Abdoulaye Ndour wax ci warum mbëkk mi ak marine bu Maroc jàpp nag gaal goo xamante ne dafa yeboon ay nit ñi bëggoon mbëkki.
Ñene woon ca biir ñu ngi toll ci 141 ci doomi yaadama bëggoon jaar ci géej gi dem Tugal. Forces armées royales yu Maroc xam ne dem bu jaarale ko ci ab communiqué, ñu ne dañoo sowe nañ ñu ne woon ci biir bato googe yëpp ci waaxuk Sahara occidental. 141 ci doomu aadama yooyu, ñoom ñëpp nag ñu ngi cosaanoo Afrique sow jant. Te ñu ne li ñu gën a jàpp ne moom ñu ngi jógee ay bés gi ñu weesu ca Mauritanie, jubal fi nga xamante ne moo di Tugal, bëgg a jaar ci géej gi laata marine bu Maroc di leen ne teg loxo. Ca Italie moom dàq ay migrants yi jaar ci géej gi yóbbu leen ca Libye. Haute cour d'appel ba dafa jàpp ne du yoon arrêt boobee nga xamante ne dañ ko déposé woon ca weeru mai, ñu qualifié ko ni fa lay yem, duñ ci àdduwaat. Cour de cassation dëggal itam daan gi nga xamante ne tegoon nañ ko capitaine Assaut 28, daanu ko benn atub kaso. Moom kii moom remorqueur italien boobee, ci atub 2018 dafa wàllu woon lu toll ci 101 migrant yi nekkoon ci ab canot pneumatique, yóbbuwaat leen ca Libye.
Wax ci ay wi diggante Israël ak Hamas, Cour internationale de justice day càmbar mbir moomu di ni Israël jëlee suufu Palestine foofu.
6 fan yi audience ci wàllu woowee, lu ëpp 50 réew nag daañu addu ca mbir moomee. Bi ñuy ubbi audience bi tey ci suba, njiital diplomatie bu Palestine moom daal ŋaññi na bu baax waa Israël. Papa Ibrahima Ndiaye.
50 réew woo nañ leen pour ñëw seede, ñu daal di ci mën a lim réewum France ci diiru 2 fan. Cour internationale de justice moom mi ne di rendre avis lu ñeel responsabilité état yi coopéré ci occupation wu Israël ci Palestine. Chef diplomatie palestinienne bi di Riyad Al-Maliki xamal nañu ni que réewam mi ngi dund nu ñu mën a duppee colonialisme ak apartheid ci Israël mu occupé li di suufu Palestine. Ci ubbite audience bi, audience boobu méngoo na ak requête bi nga xamante ne ni moom la Afrique du Sud dugaloon ci kanamu organe judiciaire bu Nations Unies. Pretoria tamit santaane woon na Israël mu fagaru ci lépp luy ndiroog génocide ak lu ni mel, mais wootewul woon pour ñu teg ngànnaay. Cour internationale de justice war na examiner aussi mesures yi nga xamante ne ni mooy yëngu ci modifier composition démographique bi, surtout ville sainte boobu di Jérusalem. 31 ci weeru décembre, assemblée générale bu Nations Unies adopté woon na benn résolution di laaj benn avis consultatif ci conséquence ci wàllum yoon ak politique bu Israël ak territoire palestinien yi nga xamante ne ni daf ko occupé, ñu mën ci lim Jérusalem Est. Résolution boobu adopté woon nañ ko ak 87 ci ay voix, 26 voté contre, 53 abstention. Israël moom du participer ci audition boobu, wante réagiroon na ci résolution bu 2022 ca ONU. Premier ministre bi di Benjamin Netanyahu di jàppee loolu bañeel ak gàcce. États-Unis, Royaume-Uni ak Allemagne ñoom tënkuwuñ ci boobule résolution. France moom daa préféré abstenir.
Guerre boobee nekk ca bande Gaza, ministère de la santé bu Hamas joxewaat ak bilan bu yees ni 20 000 doomu aadama ak 90 9,092 nit ñoo ca ñàkk seeni bakkan ca bande Gaza bi guerre bi dooree ba léegi. Ñu ne itam diirug benn fan lu toll ci 107 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Bodian, ñu ngi lay dalalaat jàmm gannaaw Coupe d'Afrique bi.
Jaajëf El Hadj Diogo.
Rafetlu liggéey bi, di leen masawu coono.
Merci beaucoup.
Dañ koy tàmbali xibaaru tàggat yaram ak lu jëm ci Coupe du monde football tefes di beach soccer, troisième journée bi tàmbali nañ ko.
Sànq kon Égypte moom mujjee daan kii di États-Unis 5-4, di match bu jafewoon lool ci Égypte, waaye mujjee na am ndam. Waa ñu fàttali ni ñoom seen ñaari match yu njëkk yi dañ ko ñàkk. Ci 13h, Argentine mu ngi jongante boobu léegi ak Espagne. Italie, Émirats arabes unis ñooy daje bu 15h30 jotee. 17h incha Allah, Iran di daje ak Tahiti. Sénégal moom suba lay jouer pour jéem a qualifié wu ci quart de finale yi, 15h30 digganteem ak Japon. Japon moom it benn ndam ak benn défaite la am. Gaynde kon am gardien bu am solo di Ousseynou Faye, ndaw la moom, bi mooy Coupe du monde bu njëkk, waaye gis nañu ci ñaari match yi mu dugg amal na taxawaay bu am solo kon ci match yooyu de. Ñan ci ak sunu ndaw foofu la ca Dubaï, Soda Thiam.
Ousseynou Faye mi nga xam ni bi moo nekk guléet muy amal Coupe du monde, wane na boppam bu baax ci jongante gi doxoon diggante Sénégal ak Colombie. Moom portier équipe bu Ngor Almadies Beach Soccer moom moo góolu ñaari tiers-temps yu mujj yi. Ousseynou moom sax moo daal di dugal ñaareelu but gayndek Sénégal yi.
Waaw, dañuy wax alhamdulilah, alhamdulilah. Métti métti na lool lool, billaay métti na lool, mais motivation bi rek, parce que man xam naa yor naa ay gaynde, man xam naa loolu bu baax. Man bu muy génn sax dama ne gars yi ñun dañuy gagné tey moom, bisu bakkan la, mais Yàlla def na tey alhamdulilah quoi, dañuy wax alhamdulilah.
Gannaaw nag ba mu góoloo woon dernier tiers-temps match bi doxoon diggante Sénégal ak Biélorussie, ci noonee la Ousseynou Faye daal di gën a gagné confiance su kay tàggat gaynde yi di Mamadou Diallo, di dellu siwaat ca la waral mu teg ko démb.
Parce que benn moment dañ ko soxla, parce que Alseyni, malgré que encaissé na ay buts, mais c'est des choses qui arrivent. Mais comme ce que je dis, il serait toujours meilleur gardien du monde, parce que ce joueur la boo xam ne moom Ousseynou yamuñu ay qualité, kii dafa baax si ligne yi, kii dafa baax si le ballon, jeu de pied bi. Et donc moment bi ñu tolloon dañ soxla woon gardien boo xam ne jeu de pied la. Donc Ousseynou, déjà je félicite Alseyni, mais je félicite Ousseynou. Comme ce que je dis, c'est un jeune boo xam ne maa ko njëkk a découvrir, maa ko njëkk a indi en équipe nationale. Comme ce que je dis, son passeport man maa ko njëkk a defaral. Donc je lui fais confiance toujours, mais il fallait que je lui donne un peu de temps, parce que loo gis rek da ngay bàyyi xel, def ndànk-ndànk, waroo teel a briser carrière.
Moom jeune portier bi nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 19, di mesurer 1 mètre 90, am na yaakaar bu baax ci li des ci jongante gi.
Mais des na yeneen yeneen yeneen, incha Allah dañuy dem Japon comme tey nii wane wu nii, tey dañuy gën a yokkaat incha Allah. Donc man gëm naa ne incha Allah suñ génnee phase bi, incha Allah final la incha Allah.
Gaynde yi nag daañu amal seen ñetteelu jongante phase de poule niki talaata ji, seen digganteeg Japon lay doon bu 15h30 GMT jotee. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, gannaaw Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire, Coupe d'Afrique Maroc 2025, tirage au sort bi lu jëm ci préliminaire yi suba lañ koy amal ci talaata
ji. Bu 12h jotee ci Ndakaaru lay doon, ñu koy amalee ci siège u CAF ca Caire ca Égypte. Juróom-ñetti équipe ñoo ci jongante kon, ñoom équipe yi nga xamante ni kon ñoo mujj ci classement FIFA bi ci wàllum Afrique, muy Libéria, Tchad, Île Maurice, Somalie, Djibouti, Sao Tomé, Eswatini ak Soudan du Sud. Match yi nañ ko amal ci aller retour li ko dalee le 18 ba le 26 mars bi ñu jëm. Ñeent équipe ci génn kon ñoom ñooy fekki yeneen 44 équipe, 44 yi jongante kon di qualification yi ngir dem ci Coupe d'Afrique bi ñuy amal ci réew Maroc. Gattuso moom nekkatul entraîneur bu Olympique de Marseille. Ci ay xibaar kon nee nañu moom jël na sax bagage am yi foofu la ci commanderie bi, daal di jóge ci équipe bi, daal di kon tàggatoo ak joueur mi, ndax ñoom démb dañoo amaat beneen défaite seen digganteeg équipe bu Brest. Marseille bi 2024 dooree ba léegi amuñu ndam ci championnat bi, ba tax na kon waa club bi jàpp ni Gattuso kon moom mi ñëwoon tamit ngir jéem a jàppale équipe boobule, mu dem, ñu daal di xool keneen. Jean-Louis Gasset turam war ngeen ko miin, ndax moo nekkoon sélectionneur bu Côte d'Ivoire bi CAN bi di door, mu mujjee démissionné ginnaaw kon seen défaite bi ñu am seen diggante Guinée équatoriale. Moom lañu jort ni kon suñu sukkandikoo ci ay médias yu bëri mun na am kon mu ñëw àggali liggéey bi laata kon saison bi di ñëw. Ñu jàpp ni Christophe Galtier nekkoon entraîneur bu Paris Saint-Germain, jamono yi mu yor ab club foofu la ca Qatar, moom la Marseille jàpp ni mun na nekk ki nga xamante ni moom la ñuy waxtaanal pour xool ndax mun na ñëwaat yor équipe bi niki saison bu déwén.
Dem ba Dagana, foofu nag stade ba balaa yàgg dina am gazon.
Kii di maire bi moo ko wax, nee na kon gazon synthétique dinañ ko fa teg. Suñu sukkandikoo kon ci moom maire bu Dagana doon jiite final bi nga xamante ni mooy final coupe du maire. Nee na tamit tribune yi nañ ko yokk, daal di yokk tamit éclairage bi. Omar Sarr di maire bu Dagana, ñu déglu ko ak Mamadou Diagne.
Il faut que ñu defaraat, yombal infrastructure yi. Maintenant, si infrastructure de la jeunesse yi, xam ngeen am na stade fii, stade communal, ñoo ngi xalaat stade départemental, am na yeneen infrastructure yoo xam ni duñ koy def pour jeunesse bi gën a taxaw. Sport la, mais aussi lu ëmb jeunesse yëpp moom ñu war a gën a liggéey. Donc ñoo ngi si, je pense que année bi nit ñi kontaan nañu, équipe bi kontaan nañu. Fii ak année prochaine vraiment ñu améliorer sunu stade, améliorer sunu infrastructure yi. Xam nga stade bi stade bu yàgg la, am na depuis longtemps. Il faut que ñu defaraat stade bi mu gën a yànj en quelque sorte. Il faut que ñu def pelouse bi, il faut que ñu defaraat tribune bi, il faut que ñu defaraat éclairage bi. Donc vraiment duñu bëgg fii ak quelques mois ñu def jéegu yooyu pour vraiment eggale suñu yéene si stade communal.
Omar Sarr di maire bu Dagana. Laaj jógu fii la ñuy yem.
Jaajëf Youssouf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay seen ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Problème mu date am na ci réew mi, ci ban date la ñuy organiser élection présidentielle? L'Observateur nee nañu loolee mooy jur jàng ji, kenn amagul tontu li. Ni njiit réew mi fi nekk di président Macky Sall, mandaam ci boppu Sénégal 2 fan ci weeru avril ca lay jeex. Bu jeexee te élection amul ci réew mi ba ñu war a mën a tànn ki koy wuutu, bu boobaa nees di lijjante yëf yi. L'Observateur nee nañu mooy coow li. Ahmed Ndiaye dib juriste nañu ci yéenekaay bi waxuma la ab crise institutionnelle, waaye ci tsunami institutionnel ci la ñu jëm, ne bu weesoo 2 fan ci weeru avril, Macky Sall mënatu tëral ci réew mi benn décision bu valable en tant que président. Président ONG 3D di Moundiaye Cissé, bokk ci kuréel gii di aar suñu élection, mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne danañu jóg sol seenu dàll dem seeti candidat yi war a bokk ci élection yi, waxtaan ak ñoom ngir ñu déggoo ci ban date la ñuy organiser élection yi. Ci jamono joojee, waa Parti démocratique Sénégal ak candidat yi bëggoon a bokk te ñu tëy leen ci parrainage yi, yéenekaay bi nee nañu ñoom li ñu bëgg nee nañu mooy processus électoral bi ñu tàmbali ñu yemale ko fi, dakkal ko te tàmbaliwaat beneen. Keneen ku ñu bari xam ci réew mi di Robert Bourgi, avocat la, conseiller politique la. Moom Robert Bourgi mi ngi xamal waa L'Observateur ne gisul nan la ñu mën a muusaka matière ba mën a organiser élection présidentielle ci Sénégal avant weeru mai wala weeru juin. Journal La Mandat mel ne ku koy tontu, ndax moom yéenekaay bi mi ngi laaj est-ce que wote yi dee su ko taftafe, maanaam organiser ko ci mode fast track. Cacophonie dig pëcc xoo, Vox Populi nee nañu moo am guddi yu ñu toll ci acteur politique yi ci réew mi. Li jur réeroo geeg ñàkk déggoo gi, journal bi nee nañu benn ca mooy ci ban date la ñuy organiser élection yi. Feneen fi réeroo gi am moo di ci concertation di waxtaan yi ñuy wax ci réew mi. Karim Wade ak yeneen candidat yi ñu recalé, ñoom li ñu wax leer na, nee nañu nañu reprendre processus électoral bi. Alaaji Malick Gakou, yéenekaay bi nee nañu date bi mu gis ne mooy date bu baax bi mooy 3 mars. Ñi jàppal tànk Bassirou Diomaye Faye ci coalition Diomaye Président nee nañu date bu neex waaye mën na koo jàpp, waaye nañu fexe ba organiser élection présidentielle avant le 2 avril. Public yéenekaay mel ne ku naan ñoom nag mu di waa Pastef ga woon kenn xamul lu ñu bëgg, ndax ñoo ngi wax ñaari wax ci mbiri organisation élection yi. Émissaire Ousmane Sonko yi li ñu wax mooy nañu reporté woto yi. Farandoy Diomaye Faye ñoom ne nañu def élection yi ci date bi ñu ko jàppoon, maanaam 25 février. Fi ñu tollu tembe, bés bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne waxtaan ba jubo rek moo ñu ci mën a génne. Ñu génn fa dem ci Source A mi xëy di ñu xamal li tax ba magistrat bi di Cheikh Ndiaye bokk ci juróom-ñaari juge ca Conseil constitutionnel bokkul ci ñi siégé woon ca dogal bi Conseil constitutionnel joxe bu yàggul. Li ñu bari jàppoon mu di li ko waa Parti démocratique Sénégal di tuumal mbirum guerre di corruption moo tax, Source A nee nañu du loolu. Li ko waral mooy ba Conseil constitutionnel di lijjanti recours bi fekk ko ci réew mi moom magistrat Cheikh Ndiaye, te bu muy tukki booba it fekkagul sax waa Conseil constitutionnel jot recours yi. Tribune yéen kay nañu waaye bu wax ji neex nag ba ñu fàtte kaabu docteur Rose Wardini ak ñaari mbubam mu di double nationalité. Journal bi mi ngi laajit bu ko moyee moom ndaw si Wardini ñaata candidat la ñu validé seen candidature te fekk ñaari nationalité la ñu yore. Lii si ko nañu Alaaji Malick Gakou moom nee na bu ko kenn boole ci candidat yi yore double nationalité. Nationalité Pologne gi ñu koy waxal, Alaaji Malick Gakou nee na amul, moom ab sénégalais la bu dara raxul. Mu rax ci dolli moom Alaaji Malick Gakou ne maa ngi sàkku ci candidat yi, jiital ci nag candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, ñu leeralal askan wi ci seeni nationalité ak ci seen situation fiscale. Walf Quotidien nañu Alaaji Malick Gakou génne na quitus fiscal am teg ci taabal ji ba noppi joxe datam ngir élection présidentielle. 3 mars mooy date bi mu proposé. Macky Sall moom it mi ngi wër date bu baax. Le Quotidien moo ko bind ba di ñu xamal ne Macky tàmbali na concertation yi. Enquête dina kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar it moom yéene kay bi ne ñi newoon ci kaso yi te ñu libéré leen bu yàggul, parquet bi moo ne nañu leen libéré d'office. Ñi bëgg a xam ndax ñooñu ñu libéré bu yàggul danañ leen indemniser am déet, tontu li mi ngi ci xët mu njëkk journalisé ko. Ñoom ñooñu ñu tudde ay détenus politique te ñu génne leen ci kaso bi bu yàggul duñu jot benn ndàmpaay. Maître Amadou Diallo di leeral ci journal bi ne kenn jotu leen a jugé, te bu jugement Amul indemnisation di ndàmpaay mënuta am.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum processus électoral bi, ndax dañ koy tàmbaliwaat wala dañ koy àggal yi gannaaw dogal bi Conseil constitutionnel joxe ci alxamis gi ñu génn. Loolu nag lañ fas yéene waxtaan ak suñuy gan di nag Mamadou Seck, di expert électoral. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan mi ak beneen Seckeen di Assane Seck, di chargé de cours, jàngalekat dans les universités. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyoo, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbale ak Mamadou Seck, expert électoral. Monsieur Seck, coow li jamono ji mooy léegi ban date la ñuy amal wote yi gannaaw bi Conseil constitutionnel nee na la décret bi président nee na la woon report convocation corps électoral, dàq wote yi kon ba le 15 décembre lañ ko jàppoon. Léegi nag Conseil constitutionnel daal di sàkku ñu amal ko ci ni mu gën a gaawee. Yow, coow loolu lan nga ci xalaat ci wàllum beneen date pour amal ci wote yi?
Waaw, datu bi ñu mujjee jël moom muy le 15 décembre. Man bi ma ko déggee sax dama ni daanaka du 15 décembre, parce que dina romb 15 décembre bu ñu bëggee topp rek li yoon wax, parce que boo jàppee ni 15 décembre premier tour la, 3 semaines, ñi ngi daanaka ci début janvier. Ci biir loolu ñu bu deuxième tour amee, second tour disons, dinañu amaat bu nga dugal ci d'ailleurs date de recours yeeg yooyu, parce que y a des délais yoo xam ni dañ ko war a observer. Gën ngaa bari mën nañ jàpp ni 5 fan la boo bàyyi recours bi dem au cas où recours am. Bu ñu paree ñu tijji deuxième tour, deuxième tour bi muy 2 semaines. Bu ñu paree potentiellement xaaraat recours bu amee, door a def proclamation définitive des résultats vendredi bi suivre le scrutin. Alors loolu boo ko tegalee, daanaka at la ñuy reporter, du rek du décembre. On sera au mois de février. Bu ñu génnee ci février bi, dinañu taaxirlu, xaar, gérer les affaires courantes, préparer suñu transition, xam nga, passation de pouvoir et cetera. On sera gën gaa tuuti au mois de mars. C'est pour dire que report décembre bi, implication yi dañuy bari lool. Ci kaw loolu, argument bi ñu indi woon ni du ñu def élection yi ci période yoo xam ne day tombeek ay fête ak et cetera, mais suñu mbokku jàngu bi, ñoom bu ñu tàmbalee ci biir décembre bi, mais dina fekk ñoom it ñu nekk ci seen fête 24 décembre ak jour de l'an. Donc finalement argument yooyu taxawul. Li ma jàpp mooy calendrier républicain la, c'est des ay rendez-vous la, ay dig daje la. Ba ci alxuraan sax ñi ngi naan munaafiqun mooy nga joxe nga wax mu deñ, nga joxe rendez-vous faussé. Je pense que ñàkk a respect même calendrier électoral bi day indi ay conséquences yoo xam ni dootuñu ko mën a maîtriser, parce que ça ira au-delà même du délai fixé.
Léegi meilleur délai yi pour yow kañ lay doon? Parce que coow li jamono ji mooy président à partir de 2 avril mandaam dafay jeex. Meilleur délai yi pour yow en tant que expert électoral?
Meilleur délai yi bu jeg bu soree ba sori, ñi ngi jàpp ni 10 mars mën nañoo tàmbali, waaye li gën ba gën ba gën mooy ñu tàmbali 2 mars, dinañu nekk toujours ci délai yi. Ci kaw aussi ñu raccourcir période de campagne premier tour bi. En France bi ñuy souvent nga xam ne bi suñu royukaay la, ñoom seen premier tour 2 semaines lañ koy def. Donc mën nañu jàpp sax suñu premier tour 2 semaines, parce que comme on dit, nécessité fait loi. Ay une situation bu exceptionnelle la bu ñu mësta dund, mën nañ ci trouver ay saafara yu exceptionnel, def comprimer que pour 2 semaines, intégrer la période de recours, dugal second tour, ñu dem ci 2 semaines encore, on va tomber, dinañ dugg ci délai yi ñu permettre ñu respecter suñu calendrier républicain.
Léegi
Et puis jàmm ni ñooy au 2 avril.
Ok, léegi woote yooyu, élection boobu noonu, ndax sànq ñu ngi koy dégg ci biir journal bi, ñaari position yu waroo, ñi nga xam te ne candidat lañ ba pare, ñoom dañu gis ne dañuy wéyal li amoon ak ñoom, ñeneen ñi ne dañu war a tàmbaliwaat liggéey bi. Wàllu woowu noo koy jàngatee? Ndax dañuy wéyal wala dañuy arrêté? Parce que boo sukkandikoo ci Conseil constitutionnel, dafa mel ni dafa casser décision bi, ce qui signifie que dañu war a en principe wéyal ak ñi nga xam te ne ñoom la ñu retenir woon.
Waaw, boo xoolee Conseil constitutionnel, décision moom li ma naan genn wàllu saafara la, du saafara su mat sëkk. Waaye nag léegi ñun ñoo war a wut Geneen saafara gi koy mottali mu mat saafara gu mat sëkk nag mooy toog waxtaan, parce que moom fixé wul date, waaye tijji na ay prondol lu bon bon bon. Defe naa ni saafara genn wàll saafara gën saafara gu amul. Donc fi ñu toll nii, tijjiwaat processus du xel, parce que boo tijjee processus du ñàkk sax nga romb 15 décembre. Parce que à partir du moment où nga tijji processus, da ngay reprendre li norme standard yi ñu wax ci élection mu wër àdduna, c'est universel. C'est d'abord revue du cadre juridique, parce que fi ñu toll ñi ngi wax ci cadre juridique bu matul. Bu ñu paree ci loolu, ñu dugg ci planification, dem budgétiser, ubbi fichier bi, parce que bu ñu am na nu muy demee, mais ñi war a am 18 ans war a voter, duñ leen teg de côté, faaw ñu dugal leen. Bu boobaa mu doon saafara si jur jàngoro. Fi ñu toll nii, li ma jàpp mooy mën nañoo toog waxtaan, parce que waxtaan ci biir élection sax, waxtaan dañ ko cee boole ci norme standard yi. Waxtaan dafa bokk ci élection, parce que code électoral lu 350 articles réglé wul soxlay 18 millions de citoyens. Moo tax toujours ñu ni war ngeen mën a toog waxtaan ba même bu dee li ngeen di tënk ba juboo ci day woroo wala day romb code électoral bi, à partir du moment où ñëpp juboo nañ ci ba déggoo ci, war nañ ko mën a dawal.
Nañ ñëwaat ak yow Mamadou, wéyal waxtaan wi. Laata la dañuy ànd ak Assane Seck. Monsieur Seck, yow sa xalaat ci débat boobu, ndax fi mu toll nii dañoo war a tàmbaliwaat, reprendre le processus ou bien poursuivre processus, maanaam daal di koy wéyal gannaaw bi nga xamante ne liggéey nañ ko ba fii?
El Hadj Ndiogou, man damay jàpp ne man damay tënku rek ci décision conseil. Dama jàpp ne ñun ñëpp dañoo war a tënku rek ci décision Conseil constitutionnel, ndax Conseil constitutionnel ay mbiram leer na. Ndax li muy bañ wax na ko. Moom li muy bañ dafa jàpp ne lu tax sax tey jii nga gis Assemblée nationale ñuy yëkkati di wax ay waxu revirement jurisprudentiel, te loolu amul, mun nañ ci ñëwaat après. Li am ba leer moom mooy Conseil constitutionnel dafa duut baaraam ne am na loo xam ne bu ko kenn laal, muy mandat bi. Loolu ñu bañ a laal moom mooy firnde lan? Moom mooy firnde ne que sunu lépp le 2 avril la war a yem. Maintenant nag, c'est tout à fait normal que ay candidats ñëw bëgg di laajte lu ñuy wooyee benn gis-gis bu gën a taweeku, c'est-à-dire extensive bu gën a taweeku ci gis-gisu Conseil constitutionnel, pour que ñëpp mën cee bokkaat. Waaye loolu pour mu mën a am, dañuy génn le 2 avril, te bu ñu génnee le 2 avril jalgati constitution bi, te amul lu war a jar ñu war a jalgati constitution bi.
Monsieur Seck moom mi ngi wax ne, Mamadou Seck moom li mu gis moo di ne lépp mi ngi aju ci waxtaane rek. Gars yi bu ñu waxtaanee après, xëy na foofu mën nañu xool ni ñuy doxalee ak nu ñuy defee.
Man dama jàpp ne waxtaan dañ ko war a tënk ci biir constitution lim ñuy wax. Jamono bii nii, xam nga lu ñu defee. Waxtaanee bés la, mais mënatuñu waxtaanee leneen. Bay wasi bay way bay way na mbuus. Ñun dañuy fàtte ne que ñun on a arrêté le processus bi ñuy arrêté processus bi, élection yi boobu 10 waxtoo desoon pour nit ñi dem campagne électorale. Kon kay matériel baa ngi fi woon, dispositif baa ngi fi woon. Li fi am kay nag mooy am na ay rëq-rëq. Ñun ñëpp xam nañ ne que am na ay rëq, am na ay rëq-rëq ci parrainage bi. Waaye rëq-rëqu parrainage bi, buñ ko bëggoon joññorti, mais danañ ko joññorti bu yàgg balaa ñuy egsi fii. Yeneen rëq-rëq yi ñu gis yëpp lié à âge vote yi ak yooyu yëpp, mais damay fàttali ne que ñun Sénégal mais dund nañ élection ak sans isoloir, nga xam ne amul làqatu, da ngay taxaw nii tiim ñëpp di jaxe di wote, responsable politique yi tiim la. Mais processus électoral, sama doom baay wax na ko, nee na dañ koy jogganti, c'est-à-dire du dañ koy defar di ko defar comme tout processus, ndax àdduna darul xëyul xëy sotti. Tey jii li am moom mooy que nañ leen dañu am processus boo xam ne am na ay rëq-rëq. Rëq-rëq yi sama doom baay wax na ko, nee na am na ci cadre juridique bi, ma ànd si ak moom. Rëq-rëq yi am na ci yeneen fànn yu bëree bëri bëri bëri, ma ànd si ak moom. Waaye amul lu jar ñu war a mën a puusal keneen jox ko, c'est-à-dire yokkal président Macky Sall benn bés de plus, nii di jël di dugg ci situation wu ay crise bay jël ay suppléance di ko jox ay Assemblée nationale ou pas.
Je pense que loolu amul lu ko war a jar.
Monsieur Seck, nañ ñëwaat ak yow, Assane Seck, wéyal waxtaan wi. Laata loolu, Mamadou Seck, sànq yaa ngi wax ne wax lépp mi ngi aju ci waxtaan. C'est vrai que y a le droit, mais aussi y a le dialogue, waxtaan. Acteurs politiques mën nañu waxtaan. Est-ce que mën nañoo waxtaan ñoom ba ku mel ni Ousmane Sonko wala Karim Wade yi bokkul woon, ñu daal di leen indiwaat ci jeu bi, daal di leen indiwaat ñu bokk? Loolu moom, ndax xel mën na ko nangu ak la loolu, ndax mën naa ne?
Waaw, alors El Hadj, dama bëggoon préciser benn affaire, mooy que fu ma nee waxtaan, le calendrier républicain kenn waru ko salfaañe, c'est-à-dire que au 2 avril passation dafa war a am. Man loolu mooy sama position bu leer, sans équivoque. Au 2 avril, on doit assurer une passation. Waxtaan bi nag moo ci diggante bi nan la ñuy organiser woo. Par exemple, lu ci mel ni ñu ni tey nécessairement il faut ñu def 3 semaines de premier tour. Pour man mënta ne, mën nañoo waxtaan ci modalité yooyu ba mën a nag, dégg nga ma, aller vers une élection et que au 2 avril passation am, pour que duñ dugg ci ay vacances ak avec des
Président assemblée nekk président prévoir ak yooyu organiser
voilà et des pouvoirs exceptionnels ak tout ce qui s'ensuit. Et on sait le fait partisan comment mën na parasiter le déroulement de notre processus politique qui dépasse le processus électoral. Loolu benn mbir la. Beneen bi mooy man jàpp naa ni ba fi ñu fi Conseil constitutionnel décidé ni ñii dañuy bokk ak ñii duñu bokk, mën nañ ko constituer comme point de départ, tàmbalee foofu, continuer suñu processus. Ba li ma jàpp mooy ñi ñu ni duñu bokk te ñu lal ko ci yoon, ñooñu pour man génn nañ ci processus bi à partir du moment où fi ñu toll nii ñu ngi ci beneen étape boo xam
Maanaam ñoom jeex na, loolu moom jeex na moom, féete na
Loolu jeex na. Pour man, tant que définiroo d'abord benn point de départ ci séquence bi nga xam ne fii la ñuy tàmbalee pour négocier, moo que yaa ngi dugg ci loo xam ne lii tey dina permettre nga ubbi bunt ba loo maîtriser tout dugg ci, parce que fu ñu nee ñeneen bokkuñu woon te dañuy bokkaat, mooy que di nga tijji parrainage. Boo tijjee parrainage tey wala di nga tijjiwaat processus de constitution de dossier, et cetera, et cetera. Te loolu ça va faire, dina créer loo xam ne dootuñu permettre ñu respecter la date du 2 avril. Donc pour man, dialogue bi yëpp ak discussion bi ak négociation bi mën nañ ko définir ci benn séquence. Séquence bi mooy à partir de la déclaration des candidats. Maintenant mu des kenn, parce que candidat boobu ñu ni
Rose Wardini nga xam ne dafa am double nationalité.
Mais loolu man li ma jàpp ni moo koy régler mooy que fii dañu convoqué benn mbir mu essentiel, mooy valeur. Dañu dugal l'honneur, nga giiñ. Giiñ, wax nañ li ci liñ ci wax ci diine ak ci moral. Yow ci sa bopp, yow yaay wekk sa bopp d'abord, wekk askan wi, ñu jàpp ni da ngaa giñoon mu deñ, nga war a mën a ñëw nag bañ a xaar sax ñu lay wax dara, nga ni man génn naa ci ndax dégg nga ma, je suis pris à défaut. Li ma bëgg a terminer, El Hadj, mooy que en réalité consensus mooy bâtir des processus, parce que cadre juridique mënta régler lépp. Comme ni ma ko waxee, am na dëkk, jàppal en France, am na élection boo xam ni en 2014, élection législative yi, kii locales yi, mais am na bourgade yu baree baree bari on a voté sans carte d'électeur. Li ko maye mooy d'abord ministère de l'Intérieur dafa jànkonte woon ak ay jafe-jafe ci matal joxe carte yépp sur le territoire. La veille, le samedi lañ ko décidé, pour vous dire, la veille de l'élection, ñu ni toog ministère de l'Intérieur ak tous les acteurs impliqués, ñu ni nañu bourgade dëkk yi nga xam ni yépp toll na ba ci 1000 électeurs, mën nañu voter sans carte d'électeur. 2014, cinquième République, 1958. Maanaam loolu mu wone capacité à dépasser certains problèmes, parce que toog nañu waxtaan. Loolu nag li koy maye mooy
souplesse, man ak souplesse ak yooyu, ak souplesse ak yooyu loi.
Waaw, te fi may terminer En fait, sama naataango yi xel ci élection yi ci yëngu yëpp xam nañ ne élection présidentielle ci àdduna moo gën a yomb a organiser techniquement.
Waaw, rapidement, waxtu
Loolu, je prends à témoin mes amis du ministère de l'Intérieur.
Jërëjëf Mamadou Seck.
Moo gën a compliqué.
Jërëjëf.
Mooy que enjeu yi rek rëy. Mais techniquement Moo gën a yomb a
moo gën a yomb. Waaw, parce que d'accord, jërëjëf monsieur Seck, ñi koy gërëm moom Mamadou Seck. Jeexal ak beneen Seckeen bi di Assane Seck. Ci wàllu woowu, yow tey jii nii, lan la ñu war a mën a def ba nga xamante ni daañu dépasser situation boobu bi nit ñi nekk, daal di tamit respecter lii di calendrier bi, le 2 avril président am joxe lenge yi jox keneen?
Waaw, mais El Hadj Ndiogou, foog naa ne sama doom baay boobu wax na ko, ndax fi mu toll nii waxtaan moo fi war a am, mais pas deal. Ndax liñ ñu habitué mooy di def ay dialogue, ndax barki Demba Ndiaye def nañ fi dialogue. Dialogue boobu jurul grand chose, parce que bu juroon grand chose tey jii du ñu dugaat ci guuta gi. Li am solo mooy ñu xool bu baax li nga xam ne moom la ñu baaraam bi nga xam ne moo fa ñu Conseil constitutionnel joxoñ, ñu toog waxtaanee ca loolu. Te waxtaan bi, nee naa la ko encore, mënul weesu ñu toog d'accord ci ay date ak séquence bi ki bi Mamadou Seck wax léegi.
Kon kay waxtaan wi ñi mu war a soxal mooy les 20 yi ñu retenir ak président ñi ko seq rek, pas ñeneen ñi.
20 yi ak ñi ko seq, ñooñu ñoo ko ñooñu la kii, parce que décision Conseil constitutionnel moom moo fi des. Te moom lañ fi war a mën a respecter tey jii. Suñu defee leneen, mais su boobaa dinañ jalgati décision constitutionnelle Conseil constitutionnel ba pare, on risque de jalgati aussi constitution bi, parce que si clause am yu intangible yi. Ce qui fait que léegi li fi am moom mooy que ñu ngi di wax léegi kaawu Rose Wardini, ma eggalee foofu. Mais bu ñu duggee ci cas boobu, dañuy génn ci dugg ci duggaat ci cas, dugg ci cas, dugg ci cas. Kaawu Rose Wardini parjure la, moom ak Karim Wade ñoo yem. Parjure nag, bu fekkente ne maa yi jàll na ma ci maa yi ba toll fii mu toll nii nii, mais Conseil constitutionnel mënul revenir ci décision bi. Li fi mën a nekk rek moom mooy moom ci boppam mu am ngor gu toll nii, gis ne que man lii ma def du dëgg du yoon, mu teg ba mu bàyyi, c'est-à-dire mu joñ bañ a dem.
Mu bañ a dem.
Bu fekkente ne mënta bañ a dem, mais ñu bàyyi ko mu dem.
Am na ay borom xam-xam yu ne bu boobaa li ñuy def mooy dina bokk, mais ay suffrage am, voix yi mu am kenn du ko compter. Am na ñu wax loolu ci borom xam-xam.
Mais man sax d'accord ma ci loolu. Damay jàpp ne que su boobaa Sénégalais yi bu ñu jàppee ne nit mën naa wax lu dul dëgg, c'est-à-dire nit mën naa fen, parce que il faut ñu jaar ci digg bi, nit mën naa wax lu dul dëgg ba pare ñoom ñu fal ko. Mais su boobaa Sénégalais yi ñoo bëgg loolu, ndax dëkk bu nekk, muy ci diine, muy ci droit, soo fondement wu droit ak diine yëpp dañuy wax nekk que peuple bu nekk mooy tànn dirigeant bi nga xam ne moom la mérité, moom lay am. Donc je pense que lu si des responsabilité sénégalais yi la. Su fekkente ne dem na ba nga xam ne moom si boppam nanguwul dindi candidature am, responsabilité sénégalais yi.
Jërëjëf Assane, jërëjëf Assane Seck, ñi koy sant di koy gërëm. Mu nekkoon Assane Seck di jàngalekat, chargé de cours dans les universités. Dellu di sant tam di gërëm Mamadou Seck, moom di expert électoral. Mbokk yi mu nekk.